Salaamaaleykum, man la Khady, madame Ndiaye, alalu Firdawsi. Waaye nii def sama simple nii rek ci waral bi fii si Ñaxaf. Mère ñoo ngi si biti di tëgg, ñu si kanam ñu dem Màkka wàcce ko. Suba dama fas yéene jàkkaarloo ak ñoom nii daal def sama simple. Maa ngi leen jox rendez-vous suba ñu defante yu baax.
Waaw, salaamaaleykum mbokk mu baax mi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu mboolem doomu aadama yi fi teew ak ñi bëgg na teew te teewuñu. Da nga ma laaj lu ma soor, lu ma xam, ndax soo ma laajee ci bés bi day yomb ma wax ci lool, ndax ki nga xam ne nii mooy jël nii maamam ji jigéen ji jur baayam mook sama baay bokk, ki ko jur mook sama baay bokk ndey ak baay. Kon maanaam maamam, yaayam ji jigéen, yaayam ji ko jur nii, baayam bi ko jur, sunu ñaari ndey toppante. Kon yaakaar naa ne li naa sawar ci li may koy wax, li may wax dinaa ko xam. Ma xamal la ne sunu borom mooy boole boo ñu war a bokk, ñu war a ànd, moo leen boole. Waaye nguur si di jël nii day baax na, baax goo xam ne nii baax doo nga ko jëg te mënut a def lu dul baax, ndax yëg na ay kilifaam, ay maamam ak ñun ñi ñu doon doone maamam. Kenn ku ne cër bu mu war a cëral dana ko cëral, moo xam ci wàllu lu wërsëgam la nu mu toll, dana ko jéem, dana la ko jox. Te it yaayam itam yëg na nu ñii de ay kilifaam ba kenn ku ne cër bu mu la war a jox dana la ko jox. Amul kenn ku mu ci sàllalu ci nun ñi nga xay lu ñu doon sunu lu ñu doon, kenn ku mu ci sàllalu amul. Kenn ku ne lu mu la war a jox dana la ko jox ba mu mët sëkk. Ñoom Yàlla daa dogal daal nuy nit famille bu baax, ndax man mii ci laa denc, ndax yaayam moom mii magam laay denc, magam ji seeni ñaari njaay ndey bokk ndey ak baay. Kon ba tey xam nga maanaam lépp day benn. Waaye wax dëgg Yàlla sant nañu di ñaan ci bis bi, Yàlla na sunu borom defal ko lépp luy xewal bu muy jox doomu aadama, muy gu jullit, muy gu barkeel, Yàlla na ko sunu borom jox, yombal ko ko, jàpp na barkeel ak jaamu Yàlla ak soxnaam, dafa leen njaboot gu yokku xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd ak barke lool, ànd ak diine, ànd ak ngor, barke alxuraanu karim. Ñoo ngi koy ñaan barke Cheikh Babacar Thiargane. Jërëjëf ku baax ki, jërëjëf.
Waaw, bis bi day ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bi quoi. Ñoo leen nuyu ci waa turu Pàkku Lambaay, Mambay ñi ñëwoon ñëpp quoi. Ñoo leen di nuyu, di leen sant. Mambay nag booy bu yaru la, ñoo bokk nekk. Wax dëgg si Yàlla, joxe na cër, am na yar, am na sutura, am na ay teggin quoi. Wax dëgg si Yàlla, ay magam la fa nekkal ak ay baayam ak ay nijaayam ak ay moroomam quoi. Mais xale bu yaru la, bu am yar, ami teggin daal. Wax dëgg si Yàlla, ñoo ngi koy sant di ko gërëm daal ci waa turu Pàkku Lambaay gépp, ministre yeeg jaaykati bant yeeg ñëpp daal, foofu ñu nekk foofu ñëpp, ñu ñëw ak ñu ñëwut quoi, ñëpp daal. Wax dëgg si Yàlla, am nañ yéene ñëw, mais Yàlla nag mooy dogal quoi. Ñi mën a ñëw ñëw nañ, ñi mënut ñëw tamit bëgg nañoo ñëw quoi, waaye nag loolu la Yàlla dogal quoi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bis bi daal, booy bi wan nañ jikko ju rafet, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax cër bi mu jox cër bu rëy la daal, ndax lim nu war a defal lépp mu ngi koy def daal. Sant nañ ko daal, ñaan Yàlla musal ko ci cat ak seytaane. Daal lim nu wan daal rafet na, sant nañ ko, gërëm nañ ko daal, di ko ñaanal Yàlla musal ko ci cat ak seytaane. Ànd bi mu nekk ak ñun liggéey daal, gërëm nañ ko, sant nañ ko, ndax ànd bu jafe la daal, ndax xeebul doomu aadama, jox nañ cër ba mu mat, cër bi ñu jox baayam ak yaayam lépp jox nañ ko. Di ko ñaan daal Yàlla musal ko ci cat ak seytaane, ndax li ko war lépp daal moo nu koy defal. Li ma koy ñaanal daal, sant ak gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla musal ko ci cat, ndax li mu war a def lépp daal ñun defal nañu ko, wërsëgam yokku daal ba mën na dimbali doomu aadama yi daal, lañ koy ñaanal. Waaw, salaam.
Waaw, bis bi de moom Yàlla dogal na teeru nañu ko ak jàmm, agsi na ci jàmm. Borom bis bi jar na ko, jaral na ko tamit ñi mu nekkat. Ba moo tax délégation bi nga fi gis, nga gis ko fi, ndax nit ñi moom kenn moomu leen. Ku leen defal lu baax, ku leen jàpp, ku ne ñu jàpp la. Te Mame Mbaye jàpp na ñëpp, sédd na cër, am na sutura, am na bàmmeel biir, yaatu na, yaatal na gaayam fa nekkat. Moo fa mujje ñëw, waaye lam fa am cëw nit, ñun ñu ko fa jiitu sax amuñu ko fa. Nun nag nooy mage koñ ba. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, sant nañ ñi mu àndat, ay moroomam ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla, bis bi daal Yàlla na doon bisab jàmm, njaboot ak lislaam sosu ci, ci barke Cheikhul Khadim.
Yéen waa Màkka gépp nag sant nañ leen, gërëm nañ leen, surtout baayam ak ndeyam ak i àndandoom. Sant nañ bu baax, jërëjëfati, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bis bi de noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, di leen wax ne nag bis bi moom, wax dëgg Yàlla, am nañ ci mbégte trop. Ñoo ngi ciy bég bu baax a baax ci ni nit ñi ni ñu fi ñëwee nii. Mame Mbaye moom ab sët la ci nun nag, waaye nag wax dëgg Yàlla sët la boo xamee ne nii mën nañ ko présenté fu nekk nag. Waaw, parce que fee mu nekk ne moom am na fa ab yar, am ay teggin. Waaw, am na fa yar, am fa teggin, maanaam respecté na ña mu nekkal ñëpp. Looloo tax ñi ñëpp bàyyi seen i soxla ñëw fi. Kon nag loolu sunu xol sedd na guy. Ñoo ngi leen di sant ci ñëw gi, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu nag taxawaay bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ñaan sunu borom Yàlla gan gi Yàlla na ko fi Yàlla dalal, defal ko fi jàmm, defal ko ak njaboot ak lislaam ci barke yonent, barke Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu daal mooy li nga xam ne ni moom lañ ci xam. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen yéen waa Pàkku Lambaay, yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Siyaar naa leen yéen waa dëkk bi yëpp. Waaw, ñun nag ñoo nekk ak maam fële ca barab ba, liggéeyukaay ba. Mu doon booy boo xamante ni booy bu am respect la ci doomu aadama yi. Waaw, ba pare fonk na nit, fonk na mag, fonk na xale, fonk na ñëpp. Waaw, koo gis rek moom mën na nekk ak moom. Lii nag du lu ndaw quoi, yëkkati ñenn ñi moom yombul. Nit am na nooy comporté woo, nit ñi ànd ak yow, parce que ni ko sama kilifa gi waxee léegi rek, nit ñi kenn moomu leen. Nooy comporté woo ak ñoom rek lañ lay delloo. Donc lii liggéeyam la, li nga fi gis yi yëpp liggéeyam la. Li tax booy yi déplacé wu, mag ñi déplacé wu, c'est parce que moom moo ko liggéey. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, bis bi Yàlla na doon ay bis yu gën a neex a neex a neex ci biir bis yi di ñëw. Yàlla may ko gudd fan, wér, moo ko soxnaam. Yàlla sos ci njaboot joo xamante ni njabootu islam la ñuy doon, njaboot boo xam ne fu ñu àddoo rek nit ñi déglu leen ci barke Seexul Xadim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, ñun nag amuñu luñ koy kii quoi. Waaw, amuñu dara loo xamante ni am nañu suñu diggante bu meloon neneen rek lii du am. Waaw, mais nag lii jàmm rek la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàmmal ñu, kattanal ñu ba lii gën a woy, ba leneen ak leneen xew ci muy mbégte ci barke Seexul Xadim. Jërëjëf sëñ bi.
Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Sëñ Mourtala, ñu ngi lay ziar, di ziare ñëpp. Man la Mame Mbaye Ndiaye, ma amal fii mariage Maka Tassar. Waaw, ñi ngay jot a jàll ñëpp nag ñooy samay mbokk yoo xam ne ñoom laa bokkal fee ca bërëb ba di daan doole. Ñi nit ñu baax nag, wax dëgg Yàlla, ndax nit moom lu ko déplacé yombut. Am naa mbégte nag, te lii tamit nekkul xam naa lu ma leen lebal. Xañ na nekk bu rafet moo waral lii. Yàlla na leen Yàlla fay seen xol, barke Sëñ Fall. Kontaan naa trop. Soxna si nag dafa dem salo, xam naa ci kanam incha Allah dina ñëw. Waaye nag ñu ngi ziar ñëpp, di am mbégte ci ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñi ñëw ak ñi ñëwut rek, ñi amoon yéene ñëw ak ñëpp rek, am nañ mbégte ci ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, barke Sëñ Tuubaa, def jàmm ci réew mi yëpp, barke Sëñ Fall. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan lool ci teewaay bi ma teew fii ci bésu Serigne Mame Mbaye Ndiaye bi nga xamante ne ni man ak moom daanaka mën naa ne ñoo bokk lépp, man ak moom. Voilà, mbokk gi nag dafa jiitu suñu juddu, dañoo juddu fekk ko fi, te mënuñu tamit lu dul doxal mbokk gi rek comme ne ko suñu waaju doon defee. Waaw, ndax sama yaay daan na ma wax naan day ñëw fii di fi def ay fan di seet si yaayam, parce que mbokk gi dafa yàgg. Kenn mbay ak kenn njaay, ku ne xam nañ ni ñu bokkee. Loolu du tey. Kon mënuñu lu dul ñëw ci bésam teewal ko. Te Mame Mbaye bu dul loolu itam, man ak moom ñoo bokk benn place bu ñu nekk. Maanaam man mën naa ne man ak moom li ñuy passé wu ko sax ak soxnaam, parce que bu ñu xëyee ba ngoon jot, man ak moom ñooy nekk benn place bu ñuy nekk. Mais li ma xam ci moom, bu ma ko doon wax fii tey, mën naa ne fa lay fanaan. Mun xamuma coom lu baax, bëgg nit, yërëm nit, dimbali nit, du mer. Maanaam macha Allah daal, Yàlla na ko Yàlla defal cat, defal ko lu mu bëgg. Waaw, mérité wu lii, lu mu am rek da ko mérité. Wallaahi azim, lu mu am rek da ko mérité. Bu ko Yàlla fayee xolam, loolu lu baax rek lay am. Man xamuma ci moom Lu dul jub, bëgg nit, bëgg ay mbokk surtout. Waaw, bëgg dimbali nit itam, bëgg ay mbokkam. Lu baax rek laa xam ci moom ak ku gëm Yàlla tamit. Voilà. Mënuñ tam lu dul ñëw ci bésam teewal ko, comme bésam suñu bés la, parce que comme ni ma ko waxee rek ci sama tàmbali, ay mbokk lañ te loolu yàgg na, dafa jiitu suñu juddu daal maanaam. Ci gàttal, maa ngi sant ñëpp nag ci teewaay bi.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Jàmm. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp fan wu gudd ànd ak wér. Di ñaan ci kàttan ak Yàlla ak dooley Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane mi nu bokk, Yàlla defal nu ci jàmm, defal ko bépp jullit. Bis bii nu tàmbalee ko bisimilahi rahmaani rahim jàmm, yeggalee ko alhamdulilahi rabbil alamina, te muy njiglaayal ñëpp. Noo ngi nun waa Mbadiane Sambawa, Yaay Jalbe ak Ndeela Diouf ak sunu bokki Màkk yeeg waa Lambaay, noo ngi gërëm waa Màkk gépp, di leen sant, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp di leen sant, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, di leen ñaanal xiiwali saawaan baawaan, ndax xeebuñu nu, xeebuñu li ñu man. Bu ñu xewlee xooluñu kenn, dañu naa Yaay Jalbe ñëwal ànd ak sa waa kër ñi ngeen defaral nu ba mu baax, nu defaral leen ba mu baax. Buñ ñu xasee jébbal waañ wi, xooluñu ci lu ñuy def, xooluñu ci lu ñuy wax. Lu nu man doy na leen, lu ñu mënut doy na leen. Lu ñu leen defal bëgg nañu ko, yàgg na noo ak ñoom, yal na nu gën a yàgg ak ñoom. Di sant Yàlla nag Mbène Ndiaye ak sëriñam sëñ Massamba Ndiaye mi ñu neexale sëñ Massamba Ndiaye moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ak sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak sëriñ Momar Mané Mbaye. Di leen xamal ne lépp nag ci kilifee la, ndax Wolof Njaay ne peccam liir bu neexee ndey jaa ko jege, jàpp ca mbagg ya. Kuy sonn ku ne bis bii nga bëgg. Mbène Ndiaye bis bii yal nay njiglaayam. Sonn na fi, gis na fi lu ne, macc na fi kaani, yëy na fi longam, guux na fi xorom, waaye lépp mu muñ rek, di bëgg lu baax rek, di bëgg Yàlla defal ko bis bii. Bis bii la nu doon ñaan yëg si na, yal nay sunu njiglaay. Mbène nag Ndiaye noo ngi koy sant ndax boroom jom la. Di sant Cheikh Madji Ndiaye mi nga xam ne moo waral bis bi, ñu neexale ko Cheikh Madji Ndiaye moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, xam ne moom la ñuy noyyee. Nun waa Thiargane lañu, man lu laal ci Thiargane rek dama koy bëgg, ndax man Thiargane rek laay noyyee maak sama sëriñ bu baax bi Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Ku ma bokkal rek dimbali na la. Yàlla na nu Yàlla ak sëñ Touba Mbacke defal jàmm, defal ko mbooleem jullit. Mbène Ndiaye bis bii waa ñu noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne nag na ngeen fi def ceeb yu neex nag, na ngeen ko daa defee, ndax waa Màkka dañuy xewle yëkkati ko teg ko ci sunu loxo, ngeen defar ko ba mu baax, defar leen ko na ngeen ko daa defee. Sunu xeley Màkka ñëw nañu, sunu xeley Làmbaay ñëw nañu, nu bokk ak ñoom nekk ci waañ wi, mosunoo am nag benn befet ci waañ. Yal na ko Yàlla yokk, yal na nu Yàlla jàppale, jàppale mbépp. Waaw, noo ngi sant Yàlla, di sant la yow, di la sant, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, di la ñaanal xiiwal. Mbène nag may sa demba borom ceeba ca tini mu ci wàlli boppam doomam. Mbène moom Ale Baba Kumba Naar Njaay doxor Fatim Penda mi làggee njoob coom mi réere digoori sàngaay mbool ma Koddu baay baa nga mbaa daan damay la ko fetal, damay la ko suul birimaak sama géej birimaak defi yiw ba domi ci pël la ma saas jéeri mi ci seeseen maali maram Yaasin ngaan joomaay bi. Bis bii du ko bettu ko ndax moo ko fi liggéeyan, moo sonnan démb tey soog a ñëw. Jeeg nag buy sëy na toog te xaar la mu doon def ba xam lu mu. Yal na nu Yàlla jàppale. Yow boroom cameraman nag doom, yow it yàlla na nga dem ba Italie di fa caméra. Yàlla yeggal leen la sa lépp, defaral la ba mu baax, étage la ba mu kowe nga dëkk ci kaw luyee ci suuf. Doom barke sëñ Fallou, dénk naa la sëñ Touba, dénk naa la Yàlla ak yónnee. Noo tudd sax? Ah, Mor Talla, Mor Talla Dieng. Ah, yow Dieng moom da ngaa baax, sa tur wi rek dafa baax. Yow Mor Talla bu yow it noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sa liggéey rafet na, sa yéene yegg na. Nit ku baax dara jombu ko. Jaajëf, gudd fan rek, yokku ba yokke, xiiwal, mucc ak wér. Dénk naa la sëñ Touba, dénk naa la sëñ Fallou, dénk naa la Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane borom taalu bi.